Te ni mu xamee gone gee garaaw alaaj. Xale bi daanaka ay 74 la doon teg bi mu koy doxaan. Greffage yoo xam ne day dem ba passé ndaagam li ndax gudd. Naturel 100% yu baax yi. Ñu naan kii ke wee yi da koy yokk daanaka ba mu toll nii yatum kel.
Xef yi, xef yi.
Xef yi da koy génnee ba xale bi bëtam yi day nuroog borom ñaari tur yi.
Nen.
Ndax bët yu rëy. Xef yi génn ci biti. Diw gi mel ni tulleeg maal. Yokk ay ensemble. Waaye guddi gi ñu ko jébbalee gone gi it, la même chose. Dara desul lu dul tëdd. Laal nañ laax bi, xale bi mënu sa lekk ci laax bi, alaaji, normal, ndax ay we. Bu ne ko ci cas, we yi di laal leket bi. Waaye dara desul lu dul rek ñoom ñaar daal wéet nañ, nit ñi ñibbi nañ. Laay keroog mel na ni keroog boo wéetee sa biir bàmmeel rek ba malaaka yi dikk. Xale bi bu mu commencé tas yaram bi, alaaji, sëriñ ko muuree la njëkk a dindi.
Waaw, da doon dindi di teg.
Da doon dindi di teg. Ansi la njëkk a dindi teg. Nga gis gone gi ndekete ginnaaw gi dara nekk fa. Amul tooguwaay. Autoroute à péage, portal bi, alaaj, moo ko ëpp ndànk. Ndeke da ko doon teg, duufal ko duufal ba boo ko xoolee ne kii xanaa ab jimboo la nekk. Alaaj, mu jël commencé lalli xefi. Yor na ci genn feem goo xam ne da ko ciy diw, affaire ne cas dañ. Alaaji commencé découragé. Cas laal ay weeyam.
Ko kii tudd.
Wey yi ci boppam, boo xoolee wey yi dafa mel ni ku ndoxum siti. Mais nag xoolal kombul bi nag moom, aduna bu tukki le tournant. Alaaj, mooy bi mu laalee greffage bi. Dënn bi rek bi mu ne ko cas dindi. Da nga naan kii li mu nàmpal ci gone war naa mat 50 xale. Ween zéro.
Alaaji, bàyyi ma tëj.
Bi mu ne cas greffage bi nag, ndeke digg bopp bi daa karaas. Kooku daa mel ni ku doon yenu ay paani paan di jaay ndox di yenu. Au lieu mu teg ko ci saret di yenu.
Jaaykatu ndox.
Jaaykatu ndox. Alaaji, bopp ba daa karaas. Siti gi ne ci wey yi ndekete moo ne ci digg bopp ba. Waa ji daal noonu la ko wax rek ne ko xoolal, nekkal ci kaw lal ma nekk ci suuf ba ñuy yeew jàmm. Ndax heure yi da di 2 heures du matin, mënumaa yee sa bàjjan naan ko kaay jël. Ba léegi xamul lu gone gi woddoo. Mooy ñii dañuy fontu. Ba ngeen jël li leen yàlla.